Man maa ci teg sama bët, kenn nettali ma, man maa ci teg sama bët, maa ànd ak tête de liste ba mu dugg, mu dugg, ma dugg ci jëmmi boppam. Moom ci boppam moo leen doon wax yëkkatil fooy bii, yëkkati ko. Ñu door koo yëkkati naan dañuy noté rek, yàqalu leen dara, ndax loolu wat bu jaar yoon la.
Non, boo amee jaarul yoon.
Voilà, mu ngi noonu. Beneen bi topp nag, man li ma gëm mooy que ne ginnaaw bu wat bi jàllee ci loolu, ñun li ñu gën a yàqal mu ngi ci suñ biir.
Yéen waa APR wala yéen waa
Waaw, mu ngi ci waa APR, mu ngi ci biir APR. Ndax tey imagine lu toll ni représentant bureau de vote yoo xamante ni si mën naa ne li ñu fi am ci ay bureau de vote mën nañ ko wàññi, li ñu fi am ay représentant bureau de vote mën nañ ko wàññi.
Ñu jël kooku. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Kilifa gi, ñu ngi lay ziar.
Di ziar bu baax.
Baa yaa ngi si jàmm?
Di sant bu baax.
Tur bi nan la ak fooy woote?
Maam Thierno Ba, Touba Gare Daaru.
Maam Thierno, Touba garage Daaru.
Président.
Maam Thierno, yaa ngi en direct.
Waaw, ñu ngi nuyu di rafetlu émission bu baax.
Jërëjëf.
Di nuyu Serigne Diop moom ku am engagement.
Maa ngi lay fay.
Nit ku baax te gore.
Ndeysaan.
Ku bëgg li muy def, ku gëm li muy def. Moom rek moo toog président ne ko loo bëgg, xoolal ay jooy la ko faje, amul soxla mu koy wax.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ndax ngëm-ngëm, xam nga loolu moo jëf ci jamono bi léegi. Nit ki da ngay jàpp rek te Yàlla tax, loolu ci fekk nga xam ne mooy loolu.
Effectivement.
Waaye ci jàppet wut xaalis naxay yooyu noonu, Sénégal moo war a romb foofu. Jàmbaare lool, def na li war a def lépp nag, suñu morom moo ñëw ak dogalam rek, mais moom jàmbaar ci terrain bi. Jàmbaar la ci côté yi mu féete yëpp, muy transport beeg. Ndeysaan, da nga ko daan yërëm sax. Aussi di nuyu tamit suñu secrétaire général muy Ahmadou Bamba Xaadim Tall, nuyu Soxna Khady Fall bu baax. Di leen encouragé bu baax a baax, di leen nga xam ne li ci kanam moo gën li ci suñu ginnaaw. Ñu ñaan rek.
Merci beaucoup, jaajëfal nañ ko. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, mën ngeen ànd ak ñun foofu, Serigne.
Moom it maa ngi koy nuyu moom maam Thierno, ñu bokkoon commission transport. Mu nekk nit ku am engagement aussi itam, ku bëgg lu baax, ku mën a defar aussi itam. Maa ngi koy nuyu.
Mu ngi noonu, kon mën nañu ànd ak ñun ba léegi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ngeen ci jaaree rek daañu mën a ànd ak yéen. Yaa ngi doon expliquer li leen yàqal mu ngi seen biir.
Waaw, li ma ci wax mooy bi nga xamante ni si dem nañ, liñ am ci ay représentant bureau de vote fii ma toog jox mën nañ ko wàññi.
Ci département bi wala?
Ci département bi yëpp. Mën naa ne Daaru Xuddoos nga xamante ni sama xarit Talla Sylla moo fa nekkoon, mën naa ne moom laa mën a gis ak Kër Sëñ Ñaan Jóob ci loo xamante mën nañoo wàññi représentant bureau de vote ya fa nekkoon ne am nañ ko fa. Mais à part ça, ñu ci bari ñu ngi ci biir APR di ma dégg. Biñ leen joxe seen représentant bureau de vote, dañ koo téye. Loolu mooy dëgg. Yóbbuwuñ leen, joxuñ leen seen convocation yi. Kon sabotage bi foofu la jëkke. Ñun bi ñenn ñi di liggéey ci biir coalition bi, ñenn ñi dañoo nekkoon doon yàq comme ni ko Sàmm Sa Kàddu doon defee, ñoom noonu lañ ko doon defee.
Léegi lu waral, loo jàpp ne moo waral loolu?
Waaw, mooy soxor.
Dañoo nekk ci biir.
Te gëmuñu ko.
Te gëmuñu ko, wala dañoo nekk ci biir bëgg ci leneen te mënuñu ko ci am, wala?
Li ma gëm ba gëm ko mooy xëy na ñoom ñi nekkoon ci biir te nga xam ne saboté kese moo leen doon neex tañ bokk ci APR. Xëy na tête de liste bi ci jëmmi boppam moom lañ bëggul mu gagné. Mais jàpp naa ne benn nit warta tax ñu sacrifier lu mat juróomi nit. Te tey jii nii am na ci ñoo xamante wallahi al asim billaahi bu ma doon joxe ndam, nekkuñ bokkuñ APR, mais ma jox leen ndam man moo ma gënal. Ku ci mel ne Xaadim Taal, di ndaw lu am engagement, billaahi ndaw lu ñàkk ki ñaan ku baax. Ak ñeneen mën naa ko lima Xadi Fall, Sëñ Abdou Fata ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mais xëy na soxor ñun li ñu xañ ginnaaw bu Yàlla suñu borom ñëwee ak dogalam, ñun li ñu xañ APR la ci biir APR.
Ci biir APR.
Waaw.
Ah, loolu de kenn mënu ci dara moom. Ban politique ngeen yor ci département bi? Parce que tamit APR depuis des années pour mu gagner ci département bi day jafe. Lan mooy seen problème en fait?
Waaw, problème bi moom mën naa ne jubu lay doon rek, ndax am na ci nit ñoo xamante ni ñu ngi gagné département bii te liggéeyuñu fi lu tax ñu mën ko gagné.
Nañ jël kooku. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Kilifa gi, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax.
Baa yaa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Sëñ Modou lañ koy wax, sëñ Modou Fall.
Sëñ Modou Fall, ñu ngi lay ziar.
En tout cas ñu ngi rafetlu émission bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di nuyu Serigne Diop boobu nga dalal. Di ku baax ndeysaan. Ku bëgg, ku gëm li muy def.
Ndeysaan.
Loolu mu wax nag moo nekk ci APR. Élection yi buñ ko ñàkkee, mën naa leen ni ñoom dañoo war Macky Sall de. Parce que ku ñëwoon ci campagne takku wàll bi, da ngay xam ni lu bari des na. Xam nga nit ki da nga koy gëm rek te Yàlla tax. Parce que Macky Sall mu mënul jël ay nit def leen li ñu doon. Ñu fal ku mel si Modou Bara Dolly def ko tête la ci nga da nga koy xeex xeex boo xam ne nii kenn mënu laa wax xeex bi li si nekk lépp daal. Mais nag Yàlla baax na. Ngëm-ngëm daal moo jafe, moo amatul léegi.
Jaajëf. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Serigne. Kooku daa mel ni xam nga ko de wala?
Sëñ Modou Fall de la wax.
Waaw, sëñ Modou Fall, waaw, moom daa confirmer li nga wax ci seen parti bi APR. Léegi dañuy dikk ci question bi ma doon laaj léegi: lan mooy problème mu APR pour mu gagner département bi? Dafay jafe lool. Depuis des années yéen a ngi koy imposer, mais day échec. Lan mooy problème bi?
Waaw, dama ne la, ay nit a ngi gagné département bi. Te ba fii may wax yow, du benn potondaa bu ñu def ci département bi tax ñu war koo mën a gagné.
Département bi.
Département bi yëpp.
Département bi ñu fiy gagné ay jàmbaar lañ de.
Déggoo ma da xam nga jàmbaar am na lu ko gën a wóor. Def lu tax ñu ne jàmbaar nga mooy nga liggéeyal département wala nga servir leen dara loo xamante ni tax na ñuy wax. Dama ne ay nit ñu ngi koy gagné. Depuis boobu ba nëgë ni si laa wax, depuis ñun bi ñu ko commencé ñàkk ba nëgë, ay nit a ngi koy gagné te amul benn mool boo xam ne teg nañ ko ci département bi. Kon loolu jàpp naa ne du politique, ndax tey bu fekkee ci côté liggéey, li fi président Macky Sall liggéey ci département bi, amul benn président bu fi mas a liggéey. Su la neexee ma tuddal la bilan bi, wax la leen lu nekk fa mu ko def.
Danañ ci ñëw.
Kon d'accord, kon loolu jàpp naa ne ak jubu lay doon. Am na ci ñoo xamante ni xëy na buñ la juboo jubu nañ la, buñ la jubul jubuwuñ la, loolu la rek. Mais jàpp naa du suñu yaafus, du suñu ñàkk a liggéey.
Mais est-ce que xam président Macky Sall li mu def ci département bi taxul ngeen mën a gagner département bi?
Waaw.
Mais yéen ñi nekk ci département bi, est-ce que yéen a ngi def li ngeen war a def ci département bi?
Def li ñu war a def daal rumbul. Heure bu ñu demee élection, kenn ku nekk bàyyi lépp loo jàppoon, jël sa temps, sa lépp wàcc pour dem dagaan baatu askan bi.
Waaw, mais est-ce que loolu tamit politique la, politique boo xamante ni boo soxlaa askan daw dem ci ñoom, boo leen soxlawul bàyyi leen foofu?
Fii ci département bi, wax ma kan moo fi, ban politicien moo fi ne moo du doxe noonu.
Non, man kenn du ma promouvoir kenn.
Ah voilà, jeex na.
Mais yor nañu.
Li nga xool ci APR rek moo nekk ci ñeneen ñi.
Non, damay.
Li nga xool ci ñun rek moo nekk ci ñeneen ñi.
Xam nga tey su ma
Heure bu ñu soxlaa daal danañ daw dem ci ñoom, bu ñu paree da nga waat Dakar toog. Fii may waxee am na ci ñoo xam ne ñu ngi dem Dakar tëdd.
Waaw, xam nga tey su ma ne woon sëñ Modou Fall mii woote léegi nii jàmbaar la jàmbaar la ci Touba, mu ngi def lii, mu ngi xam, maa ngi koy promouvoir.
Waaw.
Mais tey yow laa invité.
Waaw.
Léegi yow, ah, le fait que ñeneen ñi, xam nga ñeneen ñi ñu ngi fiy gagné, parce que ñun ñu ngi gis am ay bët di xool, xam ne am na ñuy gagné ci département bi. Mais yéen ñi nga xamante ne yéen am problème mu gagné fi, pas président Macky Sall, parce que président Macky Sall, c'est le président de la République, moom la nekkoon, il était le président de la République, comme naan kon kooku am na posture bu mu taxawee ci Touba, am na lu mu fi def. Pas pour satisfaire na Touba, mais am na lu mu fi def. Mais yéen ñi nekk Touba représenté fi APR, mais seen taxawaay bi war a mën a tax ngeen convaincre askanu département bi pour que bu ngeen soxlaa seenu baat ñu jox leen ko, est-ce que loolu yéen a ngi koy def?
Xam nga, man population département bi ñoo ma gënal ay Macky Sall, ay Sonko, ay keneen ak keneen. Ba tax du ma leen traité neen. Dama ne la 2012 bi Abdoulaye Wade ñàkk réew mi, Touba gi bokk na ci li ko wan ginnaaw.
Waaw, Touba moom dégg naa moom bokk na ci ñuy fal ci réew mi moom.
Kon jeex na.
Kooku rëcc na, mën nañu ànd ak moom ci 88 628 19 05. Waaw, ñëwal.
Dégg nga. 2012 bi Abdoulaye Wade ñàkk réew mi, Touba gi bokk na ci li ko wan ginnaaw. Jox ko Macky Sall. Kon bu ñu xëyaatee xëy woon Macky Sall ginnaaw, loolu ba nag ni ñun mënuñ cee jàngal leen lu may seen gëm-gëm la, dañuy def li nga xamante ni mooy seen choix. Nit ki nag choix boppam, kenn du ne ko lii waroo koo xalaat, ndax àddina li may wax tout le temps, loo gis ay xalaat koy doxal, kenn ku ne am nga droit xalaat la la neex di ko def.
Waaw, mais man moom c'est APR.
Li toog nag, comme li nga wax nii, leen rek laa la ciy wax, lu wax mën naa la ko ci wax ci lu ndaw. Macky Sall li war a defal département bi yëpp defal na leen ko. Bu dee ci côté ay cër, lim leen war a sédd, sédd leen ko.
Xëy na nag ñooñu ñu sédd, ñenn ñenn ci ñi ma mën a wax tañ sédd leen. Buñ amoon ngorog li leen Macky Sall jox ñu wàcce waat ko ci baas bi, xam ne askan bi tax ñu jox leen ko, kon xëy na du demee noonu. Mais nag li ma ko mën a traité, li ma ko mën a waxee mooy xëy na amuñ ngor, te it li tax Macky Sall jox leen ko ñoom to defuñ ko fañ ko war a def. Nit ki nag mënoo di ko laaj mu di la jox chaque jour, te lim lay jox, li tax ñu di la jox mënoo koo teg fenn fu ñu mën a gis. Nit ñi ñoom seen bopp dañuy téye seen bopp.
Su ma la dégloo, président Macky Sall li ko waroon digganteem ak Touba def na ko.
Bu baax.
Mais ñi mu fi teg ñoo ko yeggalewut.
Waaw.
Su ma la dégloo mooy ay représentant.
Ñenn ci ay représentant, du mën a ñëpp de, mais ñenn ci ñi nga xamante ni si ci jëm boppam Ay représentant lañ, la leen war defuñu ko ci seen diggante ak Touba.
Ay représentant la. Maam président da leen daan jox ñuy lekk, su ma la dégloo.
Mën na leen a jox ñuy lekk, mën nañoo laaj ci turu Touba te duñu indi Touba. Xam nga tey ki nga xamante da laa defal lu nekk, benn tàcc fa, benn tàcc sànni dese ko, nga ñëw xëy saboote ko, kooku ci jëmmi boppam nekkul na nga ànd ak moom gëm-gëm, sa bopp tax nga àndoon ak moom.
Waa léegi boobu erreur nan la mën a dalee président Macky Sall ànd ak ay nit yoo xamante ni ñu ngi koy représenté ci benn gox boo xamante ni ku ñu jàppale ci élection mën nga am dara, mu baleen fa ñuy saboote te posé wul question lan moo waral mu am problème boobu.
Dama ne Dama ne gis nga du erreur ci président Macky Sall. Gis nga waa jii fi toog, ñii fi nekk tey jii sax mën na leen a dal. Ki gëm ak ki gëmul mënuñoo ànd.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kilifa gi, ñu ngi lay ziar.
Naka jàmm ji?
Ba sant nañ bu baax, alhamdulilah.
Xam nga coalition Takku Wallu ay warantekat lañ. Ndax ñoom ci élection présidentielle ñi nga xam ne ñoo ànd ak Macky Sall dañoo taxawoon xeex Karim Wade ba jiñ ko ak ndëmb, ñu xëyaat bëgg a ànd ak ñoom. Sénégal moo leen baax war a ba pare, ñoom dañuy warante seen biir. Ki nga xam ne mooy seen tête de liste moom doon président bi jógee fii, loolu rek dafa doy ndam. Nga wëlbati soit duggaat ay tête de liste di wàcce sa personnalité, lépp ngir maanaam diaboliser Sénégalais yi. Ñoom nañ xawi te tëri nit ñi dañ leen a baax, luñ mën a wax saful nit ñi. Nañ ñu dimbale laa rasuul yi, bàyyi ñi fi nekk ñu liggéey réew mi. Buñ liggéey ñu jëlee leen fi comme niñ fi jëlee Macky Sall. Ñu naan ñoo Macky Sall, ànd ñoo Sonko, ànd ñoo Diomaye. Xam nga ko lañ àndal. Ku fiy wax loo xamante ni dañ ko jëf, ñu ànd ak yow. Boo ko jëful ñu jëlee la fi. Ñoom nag ñoo triandé xaalis Sénégal bi, sàcc xaalis réew mi. Te mën tam dëmb wëlbati ko bëgg a ànd ak diaboliser réew mi, ñu kajji leen rek. Nit ñi dañ leen a baax. Ñoom nañ xam loolu, dootuñ fallu, dootuñ lekk ci soos bi, ci mbaxalu gerte bi dañuy sëggëre ba yomal xiyaam. Nañ pare. Jërëjëf.
Jërëjëf, jaajëfal nañ ko. Mën ngeen ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mën ngeen ànd ak ñun foofu ngeen participer seen émission Jeunesse consciente. Voilà, daa mel ñu ngi woon ci comment dirais-je, ci seen représentant yi fi nekk ak président Macky Sall. Man dama jàpp ne loolu erreur président de la République la, nga am ay représentant ci gox boo xamante ni ku mu jàppale ci élection nga am dara. Léegi moom mu mën a toog gox boobu am problème pour am confiance ci moom wala am satisfaction ci moom te posé wul question lan mooy problème bi. Te yéen ñi ci biir département bi xam ngeen problème bi aussi.
Xam nga erreur amul foofu ci président. Xam nga lan moo fi nekk? Ngor. Gis nga ngor bu deñee ci yow, dara desitut ci doomu aadama. Boo ci gu ngor boo ko génnee, ñaar yi boo ko génnee ci doomu aadama dara desitut, muy ngor ak jom. Nit ki soo wéetee da ngay gore, soo wéetee li ko da ngay gore. Bi président perte yëf yi, biñ perte yëf yi sax laay wax ak léegi, ñaata doomu aadama nga xam yoo xamante ni ñu jege woon président Macky Sall lañ, yu xëy wan ko ginnaaw dem. Te ma gëm ne fii ba 2029 seen ngor, seen dignité, seen honneur waroon na leen nag jaral ci jëmmi boppam ñoom ñu toog.
Waaw, mais est-ce que loolu tamit goree di la nga ànd ak nit muy gouverner di gouverner ba dem ba askanu Sénégal ne ko sa mandat jeex na demal, ñoom ñu amaat beneen gis-gis politique, est-ce que loolu tamit war la?
Ah d'accord, xam nga man gore di laa ko teg. Ndax xam nga tax ma teg ko gore di? Mooy gis nga Ousmane Sonko. Li ma gëm mooy ànduma ak moom. Te mooy dëgg. Mais ku ko naw laa ci benn côté. Li ma ko nawee mooy bi mu ñëwee ci département Mbacké, li mu wax rek dafa doy sëkk. Woowuma kenn. Kon déjà ñi nga xamante ni dañoo dem ñoom ñoo fekki.
Léegi naka ngay ñëwee ne tey lii baaxul, suba nga mën a xëy suba ne lii baax na, dëggal ko?
Ah mais yéen loolu def ngeen ko, yéen waa APR.
Muy ñan? Fu ñu ko def?
Seen ànd ak PDS, bu ngeen taggee PDS tey, démb ngeen xasoon leen, tey ngeen ne baax nañ, ñoo gore, mais loolu tamit doo comprendre.
Est-ce que mës nga mën nga maa génneel benn image boo xamante ni si gis nga benn après bu toog ne PDS baaxul wala PDS nangam?
Élection présidentielle yi, yéen xas ngeen fi PDS, PDS xas leen fi.
Waaw. Déedéet.
PDS na yéen a ko tee bokk élection.
Déedéet.
Yéen ngeen ne ah yéen.
Loolu d'accord ma de, d'accord ma de, d'accord ma de. Xam nga man li ma bëgg mooy bu ñu dee wax, dañuy wax li nga xamante moo fi nekk. Dëgg la mus dëgg la Dëgg la.
Mais man li fi nekk laa li fi nekk laa leen di wax de man.
Ñu ngi tàqali ko woon ak ñoom 2008. Su ma ne ñu ngi tàqali woon 2000 ñoom 2008, mooy 2008 la président Macky Sall tàqali woon ak président Abdoulaye Wade. Ba 2024 ñu àndaat. Lu ne xew na fi, d'accord naa. Mais quant à ay comme ça nii nga xamante ni transhumance yi bon yii nga xam jaam yi nga xam noonu lañ demee nii, maa ngi koy door a gis.
Non, yéen defal ndànk, yéen waa APR wala yéen waa Benno Bokk Yaakaar, yàgg ngeen a tàkkale PDS, surtout nag intercoalition bi.
Intercoalition.
Xaw ma takk nuñ ko wax, yow takk wa Yewwi Askan Wi, xaw ma, voilà. Foofu moom li ngeen leen yàq sax, man damaa yaakaar ne maam du ngeen ko rappelé waat tuuti, bu ngeen dellusiwaatee tey ngeen àndaat ak moom joxante loxo, tey ngeen jëlaat Sàmm Sa Kàddu, dóor leen ay pic, jël ta.
Déedéet.
Non.
Déedéet, déedéet.
Non, politique.
Xam nga da nga ne coalition Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan Wi nekkul woon PDS rek.
Non, mais yéen da ngeen nan tàkkale PDS.
De bu la tàkkale, non, xam nga tey man su ma demee bay wax ci coalition, man coalition lay wax, mais pas man ay parti nangam. Man su tey jii Fallou bu defee keneen coalition, man su may tiiree ci coalition bi lay wax, mais pas man a Fallou.
Non, non, non.
Man musuma gis, man laax nangul ma sama gis-gis.
D'accord, nangu mosoo gis.
Waaw kay, nangul ma sama Musuma gis, musuma dégg fu benn après si toogee di xas PDS.
Mosoo gis wala mosoo bëgg a gis? Mosul am.
Man musuma ko, waxuma musul am de, dama ne musuma koo gis, man am naa ci droit wala.
Dinaa la ko wan.
Ah kay, jeex.
Dinaa la ko wan léegi.
D'accord, wan ma ko soo ko ne ma xool ko.
Après dinaa la ko Déedéet, doo ko gis ci man, xam naa ne man su ma la ko wan sax xam naa ne yàgg nga ko gis.
Ndax ma gisee ko ci yow. Non, boo ma ko wanee ma gis ko.
Yow yaa ngi ci langue gi di, yaa ngi ci langue politique gi. Xam nga li fi xew.
D'accord naa, mais ba ma ko wanee ma gis ko, te su ma ko gisee dinaa dëggal ne Fallou war na ma ko gis naa ko.
Léegi bu ñu dikkee ci desee ba tey ci département bi, élection législative yi ñëw na, gàtt gàtt 13 maires jóg dem fekki Pastef, rejoindre liste boobu. Loolu moo xam naa moo leen gën a rey nag moom ci département, loolu moom moo leen gën a rey. Nan nga jàngate loolu aussi?
Ni ma ko jàngate daal mooy ñañ fekk ji. Bu yeboo ñu amum tiit ci seen bopp. Ku mën a xëy ànd ak nit 12 ans, mu defal la lu ne, jàppale la ci lu ne, mu ñàkk matagut 7 mois nga dem jàkkaarloog ñi nga xamante ñoom la doon xeexal, yéen ñi ñam fekk ji ba yow ñu tiit seen bopp. Mooy li ma la wax sànq rek, Ousmane Sonko ku ko naw la, ndax ba mu mënee taxaw daal àddina sépp di ko xool, mu mën a taxaw yëkkati loxoom ne wowuma kenn ku ñëw yaa ñëwal sa coobaree bopp, moom na dinañ tiit seen bopp. Te nag xam naa ne nag ni ma ko gisee ci discours am bii, ku teel a jël ay décision la.
Waaw. Déglu nga.
Déglu naa ko. Ku jël ay décision la, ndax li tax ma gëm ne ku jël ay décision la mooy prévoir na ne carrément ci boppam ñii moom ñoo raw takku naanaa, fu ñu dem mën nañ faa ruus. Noonu laa ko jàngee te man.
Da nga jàpp ne da leen di génne fi ñu nekk.
Non, waxuma da leen génne, mais imagine tey ku mën a taxaw doon wax, doon wax, doon jàkkaarloog Pastef di wax lu ko neex, di leen yàq lu mel ni xeme, tey nga mën a xëy un bon jour dem, xaw ma nag lu xew ba nga dem summi sa mbubb ci moom, mais loolu lu garaaw la.
Ah, li xew kay xam ngeen ko, mooy askan bi ñooñu lañ jox bopp léegi.
Mais askan bi leen jox bopp, pourtant ñoo la joxoon bopp.
Waaw, dañ ko
Pourtant ñoom bi ñu nekk opposition dañoo am ngor, am dignité, toog jàpp seen bopp, fekk jiwuñ kenn, di xeex seen xeex ba yi fi ñëw. Yow nag amal jom ak ngor, toog continuer. Loolu la ñu nawee nit. Man ci man loolu laa gëm. Man de li ma gëm ne toog naa ko ci APR, Macky Sall di ko gouverner, man de gëm naa ne tey bu fekkoon ne tey opposition laay continuer, man damay dee ci opposition.
Yow.
Man sama gëm-gëm mooy damay dee ci opposition, man pas mooy jug di leen jàppale ak luñ mën a yor ak luñ mën def ak luñ mën a wax. Man loolu doyal naa, ndax ngor gañ amoon ba toog di xeex daal, man dinaa am ngor googu toog fexee xeex ba jotaat ci. Man loolu laa gëm.
Ban liggéey moo des actuellement ci département bi ak yéen? Parce que APR moom tas na moom. Xanaa créé waat beneen.
Déet. Déet, tasut de.
Tur wi rek a fi des, waaye nit ñi moom dem nañ, ñee ngi ci jàmm ak njariñ, ñee ngi fële, tas nañ moom.
Tasut de.
Fi mu toll nii kay tur bee fi des. Léegi nan ngeen defaat, lan mooy liggéey bi?
Déedéet, déedéet.
Ndax da ngeen di sampaat leneen wala da ngeen di changer tur bi? Parce que déggoon naa mu koy junj, waa ji di koy junj seen kii président.
Dañuy wax rek.
Nañ ko xoolaat. Ah, moom moo def communiqué bi.
Dama ne APR moom, li ma gëm mooy ñi nga xam ne ña nga fa te gëm président Macky Sall ba nii may xam, gisuma lu leen tàqale ak ñoom.
Ban liggéey nga jàpp ne mu ngeen mën a liggéeyaat pour duggaat ci xolu askan bi?
Bari na li
Parce que askan bi moo wax dëgg Yàlla moom fi mu toll nii war nañ leen ginnaaw.
Bari na.
Liggéey.
Dama ne li ñu war a liggéey pour nekkaat ci xol askan Bari na, du li ñuy toog ci rajo Dama ne Dama ne nit daal du dem guerre taxaw ci pénc na arme laar moom laay xeexee ji, mais gëm naa ne daal fii ak li des ci suñ kanam, yaakaar naa lu ñàkkoon li ma gëm nag, li ma gëm man laay wax de.
Yombut. Bari na kay, bari na kay. Ndax yombut.
Ba tey jàpp naa li ñàkk dinañ ko dab.
Ndax APR bu département bi pare nañ pour falaat président Macky Sall 2029?
Ah bien sûr, Macky Sall buy bëgg nim ñu joxe ñëwoon Amadou Ba ci élection yi jàll, ñu topp ko.
Ah, topp leen ko de.
Tey Dama ne kan moo ko topp?
Amadou Ba.
Ci département bi kan moo ko topp?
Amadou Ba da ngeen a tasaaroo.
Bi ñuy dem élection présidentielle laa wax de, waxuma ci législative.
Présidentielle dañ ne Amadou Ba rek APR tas.
Déedéet, ci département bi laa wax de, xaw ma feneen.
Moom xoolal moom bu naree daan rek taf ko ci bopp.
Non, fi ma dëkk laa mën a wax.
Ah, fi nga
Mais fi ma dëkk mënu ma fa wax. Mais dama ne la niñ ko ni mu ñu ko joxe woon ci département Mbacké bii ne Amadou Ba la, ñun ñëpp ñu jóg ne ginnaaw Amadou Ba la. Suba bu woddaatoon aw béy ne béy wii la ñu topp béy woowu.
Lan moo tax lool ndax?
Ñi ko gëm laa la wax de.
Parce que man dama fee gisoon waa ji joxañ ne kee la, ñëpp daw dem ci kooku. Mais lan moo tax ngeen amaat courage u falaat président Macky Sall?
Mais président Macky Sall, gis-gisam ci réew mi ak ni mu fonkee réew mi, ni mu ko maîtriser, ni mu ko téye ci loxo.
Ak lim fi yàq.
Yaa ngi dégg ma, yow yaa gis loolu, man li mu defar laa gis, nangul naa la sa gis-gis, mais li mu defar ci réew mi, li mu ci liggéey ak gis-gisam, Jàpp naa ne ci jëmi boppam bu soxlaa dañuy jug pour topp ci ginnaaw, delloo ko delloo buñ ca boy boy ga.
Danañ ci ñëw. Ah, mais est-ce que ak formule bi ngeen toogee yéen maanaam Sénégal ak ni fi APR mel actuellement, ni mu toogee, est-ce que pare na, est-ce que en réalité mën na dem élection 2029 pour sampaat président Macky Sall?
Bu baax sax, bu baax. Gis nga, doo xool ka ne ñëw na pouvoir, perte na ko, dem na ñëwaat di ñëwaat pour jëlaat ko.
Non, loolu moom du problème, amuñu problème ci dem ñëwaat.
Xam nga Waaw, xam nga ñu amuñ problème boobu benn. Mais da ngaa war a jël avant muy ñëw pouvoir, 4 ans la créé parti, ñëw jël réew mi.
Non, loolu moom du problème Sénégal.
Ah, lu tax du problème Sénégal? Am ñoo xam ne 10 ans lañ créé parti door a ñëw.
Xam nga Sénégal, xam nga lan, xam nga Sénégal lan.